Loolu fekk tey.
Doo jóg may ma dugg tuuti ci biir ndax ma mën a waxtaan ak yéen, ndax xam naa ni yenn yi mën nga ko wax.
Ginnaaw lu nekk ci dëkk bi ñu ñëwee si bàyyi aw mi aw bàyyi jaraaf.
Baye Jaraaf, Alaaji Jibi, yéen il faut ma mën a jàkkaarloo yéen di waxtaan.
Man mii nga gis nii instant bii dama jaaxle, foog ma wiite ma tamit.
Waaw.
Ma ne.
Ba léegi sama kaw nag.
Alaaji Jóob, tëjal sa làmmiñ. Gis nga yow, kenn xamul pël nga, kenn xamul naar nga, kenn xamul loo doon.
Kenn xamul la mu doon.
Ab lébu lébu ba mag.
Boo doonee lébu, da ngay wane jëfi lébu. Lébu du saytaane, lébu du jaxase, lébu du sos, lébu day fat di yërëm.
Lépp ak kii moo ko def.
Ah, bu ko defee da ngay fay. Loolu jikkoy lébu la.
Waa, lan la ma def man? Lan la ma def? Waxal, waxal li ma def.
Loolu def xam naa ko.
Lan la?
Moom li tax ma wax ko li ma ko wax mooy baat bi mu toog naan diw faseel sa jabar, ndax loolu kenn du ko wax. Loolu moo tax ma wax ak moom, ndax ak njuumteem la. Waaye yéen ñaar ñii, kàddu yi ngeen di dox nii ak tànk yi ngeen di dox, tànk yi ñàkk fayda la.
Rafetul sax.
Alaaji Jibi nag moom tànkam ñàkk na fayda, ñàkkul fayda.
Ku ne.
Waaw jaraaf, gis nga nii dafa baax. Xam nga li tax ñàkk na fayda, ñàkkul fayda? Nit buñ la mayee jabar, sa xarit bi nga koy présenté danga koy xam, sa xarit bi nga koy wóoluloo danga koy xam, ki nga koy booleel danga koy xam. Kon benn foofu bàyyi ni nga de saa sendu moo ko def dëgg la.
Waa góor.
Maa ngi déglu, may ma tuuti rek, maa ngi déglu ñu ne sa jabar danga koo bàyyi, mais moom bi mu demee xelam dafa nekkaat ci yow. Xel mi lan moo ko indiwaat ci yow? Na nga nekkee ak moom la. Bu ko saa nekkee woon ak sama yaay booy mi ma ko jox, kon du demee nii.
Gis na.
Waaye kii bu ko mënee yor comme ni ma ko bëggee, dinaa ko ko may.
Billaay doo ko réccu, ndax li tax ma ne la doo ko réccu moo la.
Bul ma ngéwéle, man bëgguma ku may géwéle.
Jërëjëf.
Jéggalu, ndax aw kilifa la nga xam ne doo wax ni du si teg baat, waaye wax leen ba pare en arma man ma wax.
En tout cas góor gi Fall, man Yàlla daa def sax ba ma xamoon ne Alaaji Jibi mii waxi boppam moo ko tax a jóg. Yàlla xam na ne ko du ma fi ñëw ba di fekkantee moom, ndax man li ma yëkkati moo la soo ne Sey Njaay mu delluwaat ak saa séendu.
Tànk yi rafet la, tànk yi rafet la, tànk yi jullit la.
Loo jaadu na wala jaaduwul? Ëpp sëy ah tas ñoo ànda, mais ëpp sëy mën naa tas ñuy defaraat. La jib aw bitanaama, Yàlla xam na ne aw ñu bitanaama saa jiw la lii, saa sa wóllëre la.
Jaraaf, saa jiwuma lii, saa mu wër la du ma wër la, loolu lépp moo yónnee ko si. Ah, Yàlla dogal na góor gi Fall.
Fall.
Lépp lu ma sa ñaan may naa la ko. Daaw laa wax nu di si teg baat.
Bu wér.
Mais waxtaanu tey wi li mu ëmb daa bëre.
Dina ko wasin tey nag.
Ndax ñoom ñi jour bi ñu toogee, ka nekk naan damaa fase dala fase jabaram, wax na mu ñu waxi nit. Ñoom suñu wàllu boppa dem ne ba ñoom ña di ma boddi.